Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yëpp xëyandoo tey ubbiwaat dossier Sweet Beauté, Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Démb ña nga woon ca bureau juge bi. Yéen kaay bi ñu xamleek la fa tukkee. Yéen kaay bi ne confrontation lañ doon woote, waaye nag mel na ni confrontation amu fa. Lañ ci doon xaar ci leeral ak jukki, daanaka mujjewuñ ko amal. Gannaaw ba ay avocat Ousmane Sonko tànqamlo ay laaju juge bi, tànqamlo itamit ay laaju avocat Adji Sarr, noone ay avocat Adji Sarr itamit tànqamlo ay laaju yi tukkee ci ay avocat Ousmane Sonko, rawatina juge bi. Yéen kaabi di Walf Quotidien gis ne ñoom ñaar ñile, muy Adji Sarr ak Ousmane Sonko, mel na ni ñoom ñaar kenn bëggut a gaañ sa morom ci bile dossier. Yéen kaabi xëy ñu ko leeralal. Ousmane Sonko jàpp ne fii bu muy jeex complot moo ci am. Adji Sarr xamle ne itamit xàmmeetul benn yoon Ousmane Sonko ma mu xamoon ci jamono. Njiital Pastef wax na li tax Serigne Bassirou Gueye ñu fal ko bees njiital OFNAC. Yéen kaabi di Turbine génnagul tribunal ca bureau doyen des juges, fa la ñu yendu daanaka démb, Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Adji Sarr moom wel na ay kàddoom, xamle ne tuuma ya mu teg ci ndoddu Ousmane Sonko du ko teggi benn yoon, jëm ci tuumal Ousmane Sonko ne def ko sàkku ci lu dul coobare, maanaam def ko siif. Ousmane Sonko yi tamit fa mu teg tànkam teggiwu ko, weddina yooyu le tuuma ne dara amu ci, ne politique dong moo ca laxasu. Yéen kaabi xëy duñu ko leeralal ci xëtam bu njëkk. Yéen kaabi di Critique ne mbir ma ngog daanaka dara leeragu ca diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Tekk tekkaaral ga moo ca gën a bëri. Daanaka lañ ci doon xaar ngir ñu jukki ko gindi ci askan wi, loolee mujjuta am ca bureau doyen des juges. Yéen cabinet défense bi, ñoom ay avocat Ousmane Sonko sàkku nañu non lieu ñu jël bi de dossier jaar ci ba setal wecc Ousmane Sonko, ndax lañ koy tuumaal dara amu ca. Yéen cabinet di Bés bi Le Journée, li am ci bésub démb ca Sweet Beauté, dossier googule teeri jina ca bureau doyen des juges. Adji Sarr ak Ousmane Sonko ña nga fa woon. Sonko daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci masseuse bi di Adji Sarr mi mu xamal ne la ngay wax ci bile dossier wute na lool ak la ca am. Adji Sarr tontu ko ne Sonko, la ngay wax wute na lool ak li am. Partie civile bi ñoom ne am nañu ay preuve yoo xamante ne day wane ne viol am na ci bile dossier. Ousmane Sonko ne wax ji day leer rek, waaye amul lenn lu ñu mun a gàkkal ci daram. Yéen kaabi di Sud Quotidien ne coow gi ni mel Sweet Beauté ba léegi gi fagul confrontation gañ ci doon séntu, daanaka amuñu ko ci. Yéen cabinet li am ci boobule dossier bokk na ci lu ëpp 10 doomi aadama ñoo ca faatu ci mbeddu Ndakaaru ak feneen ak feneen. Ba tey Sénégal yi xamaguñu li xew. Yéen cabinet Ousmane Sonko ak Adji Sarr nañu leeralal askan wi li xewoon ca Sweet Beauté. L'Indépendant di yéen kaay dikkaat na ci stratégie doxalin bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko ak Adji Sarr jël. Kenn ku nekk tekk la def, ñanguto tontu ci laaji tukkee ci juge beek wala boog kenn ci ay avocat am. Yéen cabinet avocat Ousmane Sonko wax na, maître Bamba Cissé xam le ne Sonko taxawaay bu mat sëkk la amee démb, waaye nag lañ doon xaar ci confrontation Adji Sarr ak preuve yamu doon wax ne am na ko, amul lenn lu ci Adji Sarr mun a teg ci tabal ji. Masseuse bi di Adji Sarr tamit dal na ci Ousmane Sonko ne Ousmane ma mu xamoon wuute na lool ak ba mu gis démb, ndax Ousmane nangutoon a siggi xool ko. Adji Sarr wax. Maître El Hadji Diouf jàpp ne Ousmane Sonko ci jamono ji daanaka nanguta addu ci bile dossier. Yéene kabi di Direct News ne Adji Sarr wax na ne am na mbette lool ci comportement Ousmane Sonko mi mu doon xaar mu leeral lu bari, waaye Sonko nanguta tontu. Yéene cabinet Abdou Dialy Kane wax ne Adji Sarr bokk na ci lu ñu am ci ay preuve ak yeneen ak yeneen, waaye nag maître Ousmane Ngom, maître Ousseynou Ngom xam ne Adji Sarr ci jamono ji amul lenn loo xamante ne jukki na ko ci preuve ak lu nit mun a teggat ca lañ koy tuumal jëmee ci Ousmane Sonko. Libération moom ne liberté daanaka amagul ci bile dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Bokk na ci waxtu yañu amal confrontation gànca doon séntu. Adji Sarr xamle ne xamal juge bi ne kii di Ousmane Sonko sàkku na ko lu tollook juróomi yoon. La xewoon ca Sweet Beauté, nañ doon massé seeni client, Adji Sarr wax na ko. Maître Abdou Dialy Kane di avocat Adji Sarr wax ne du tax Ousmane Sonko nangu ta def ADN. Kii di maître Bamba Cissé wax ne Adji Sarr amul lenn preuve goo xamante ne mu ngi ko yor ci jamono ji jëmale ci mun a gàkkal Ousmane Sonko deram. Maître Ousseynou Ngom wax na ci ne Adji Sarr fàttali ne ana ëmb gam waxoon ne jëlee na ko ci coowal Sweet Beauté, ndax éléphant yi rek mala googe nga gis mu ëmb lu toll ci 22 weer, mel ni kuy tontu Adji Sarr ci googu lépp dossier. Yéen kabi di Les Échos ne Adji Sarr moom fa mu tegoon tànkam teggiwu ko, ay tuuma la teg ci ndoddu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko weddi tuuma yi ni mel. Yéen cabinet njiital Pastef jot na def live démb, leeral yu bari ci bile dossier. Tey jii nag ñu ngi xaar masseuse bi di Adji Sarr dina janook taskatu xibaar yi, leeral lu bari ci googu lépp dossier. Yéen cabinet di Rewmi Quotidien ne silence de Sonko, tekk tekkaaral Sonko waxul démb benn yoon ca tribunal. Déception la ci Adji Sarr ne am na ci mbetteel ndax amul benn preuve goo xamante ne daanaka Sonko mun na ko indi ca lañ koy laaj. Yéen bi moo ñu ko yëggee. Ousmane Sonko ne jaaxle dong moo fi am, waaye nag amul lenn loo xamante ne nguur gi mun na ko toppee moom njiital Pastef ba daan ko ci bile dossier. Amul lenn loo xamante ne nguur gi mun na ko nas ci ay pexe. Dossier gi ni mel, politique ak complot dong moo ca lalu, Ousmane Sonko moo ni waxee. Le mandat wax ne Sonko moomu le pataral la maye démb, waxul benn yoon ci la jatuke ca juge bak ay avocat Ousmane Sonko. Yéene kabi di Source A des ak ñun ci wàllub yoon, ay député yu ñu topp ci jamono ji gannaaw fitna ga woon ci Assemblée nationale. Ñaari député ya jotoon a fitnaal Amy Ndiaye ñibbi. Yéene cabinet avocat Amy Ndiaye wax na, maître Boubacar Cissé, ne ci jamono ji ñoom ñaar bu ñu xalaat mukk wut certificat médical, ab médecin gu leen ko jébbal. Médecin googee daañ ko topp fu mbaxana doone benn te yaari ñaari député yooyu de ak fu ñu mun a làqu ak kaleen làq, yoon mun na leen a topp. Yéen bi di Alerte Quotidien génnagul Assemblée nationale. Jawriñ gu njëkk bi di Amadou Ba ñu ngi ko cay xaar altine gi ñu jëm, déclaration de politique générale am. Yéen cabinet opposition bi nekk nañu di ko xaar, lu bari mun na caa tukkee. Alerte Quotidien, Birame Souleye Diop wax na ci cumul de mandat, doon député ba noppi wëlbatiku doon maire. Diggée na ne ci weeru janvier gi ñu jëm dina ci bàyyi benn, moo xam mairie bu Thiès Nord wala boog ndombol tànk député gamu amee ca Assemblée nationale. Yéen bi di waa Grand Place xëy wutali dëkk bi di Kër Mor Ndiaye féete ca diwaanu Thiès. A fonderie gañ fay tabax doon lu jaaxal loolu askan wa. Jóg nañu ñaxtu ne waru fa am ndax gàllankoor lay doon ci seen wàllu wér-gu-yaram. Alioune Ndoye moom lañ ci doon xaar ngir mu addu ci, waaye nag def leen a tànqamlu. Yéen bi xëy duñu ko leeralal. Yéen bi di Stade ne mondial ga Sénégal jeexal na fa tàkk, ñibbisi na. Idrissa Gana Gueye ak Kouyaté la ñu ne ñoom ñaar daanaka manqué nañu lool gaynde yi ci suñu jongante gi doxoon ci diggante Sénégal ak Angleterre. Équipe bu Sénégal nañ ca waroon a taxawee, taxawaay googee amut ndax Idrissa Gana Gueye ak Kouyaté ma ca bokkul. Yéen kaabi di Le Soleil mu ngi ñuy dégtal gaynde ñibbisi nañu démb. Yéen kaabi ne njiitu réew Macky Sall jot na leen a dalal démb ca palais ba. Huitième de finale équipe nationale mujjee yem, waaye nag njiitu réew Macky Sall yóbbu na leen ba ca quart de finale ya. Lum leen ca diggoon ci wàllu prime ak ndampaay, amul lenn luñ cay teq, daañ leen ko jox gaynde yi. Soññu na leen, ñaax na leen ngir ñu waajalaat beneen jongante ngir mun cee jaare sigil Sénégal. Le Soleil ne Maroc sigil a gum na Afrique ndax daanaka moo des ci continent bi. Démb jot na daan Espagne mi mu génne ci googule mondial ca Qatar. Yéen kaabi di suñu lamb moom lañ koy jeexale. Modou Lo mi Balla Gaye 2 daan ci ay secondes yu néew, Balla Gaye 2 daan Tyson ci ay secondes yu néew, daan itamit Baboy ci ay secondes yu néew. Yéen kaabi di laajte ndax Balla Gaye 2 ak mëni dem ci wàllu bëre ndax dina daan Boy Niang 2 ci ay secondes ci googule combat dimanche 21 ci weeru mars 2010. Yéen kaabi di ñu fàttali Balla Gaye 2 ak Modou Lo, combat googe 20 secondes ak benn la Modou Lo déggoon ci muñal gannaaw jël gi nga xamante ne moom la ko Balla Gaye daanoon. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéen kaay tënk la woon, incha Allah daañu ci dikkat na mu gën a yaatoo ci.
Sëriñ Ngor Jëm yi mooy borom kéemaan, di sëtub Sëriñ Mor Ja. Ku ko xam xam luy kéemaan. Kii moo ñëw ngir dimbali jàmm ñi ci seen wér gu yaram. Lu waay di jàmbat, bu si jugee mu jug ci sa yaram. Ku rab jàpp, jinne mbaa nga hémorroïde mbaa ndox mu si wala nga néew kàttan, ñëwal ci moom, lépp lay dindi. Bëgg nga listixaar gu leer, bayre, yokkute mbaa lu lay aar, bul ko waaj, ñëwal seet ci Sëriñ Ngor. Mi ngi Tëngeej are xaal. Wooteel ci 77 543 27 19 wala 76 371 31 48.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.